Monsieur, ñu lay ziar.
Maa ngi leen ziar.
En direct
Salaamaaleykum, na ngeen def? Alhamdulilah, tabarkalla.
Lan ngay wax ci génnu déjà Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko démb, ndax nekk na lu la bettoon?
Dañuy sant Yàlla, julli ci yonent bi, am mbégte. Dama jàpp ne man ku mel ni Ousmane Sonko wala ku mel ni Bassirou Diomaye Faye mosuñoo nar a dugg kaso. Démb bi ñu génnee, maa ngi naan Moustapha Guirassy, ma ne ko lii de waruloon am parce que Ousmane Sonko kenn waru koo tëj. Mu ne ma aha kay, kaso kay kenn du ko yéene nit, waaye fallait que mu dugg kaso pour que Yàlla woon ko li mu ko may. Parce que gis nañ démb Sénégal fépp lañ doon manifester di jubilé. Ñu bëri sax xam naa nelaw ñu démb ci guddi, dafa mel ni Sénégal moo gagné woon Coupe du monde. Donc loolu sant Yàlla bu rëy la, boole ci mu nekk ci campagne électorale. Xam nañ ne seen génn bi ak seen bokk ci campagne électorale bi dafay gën a leeral suñu victoire, incha Allah.
Mais gis nañ PDS déposé recours.
Ah, luñ leen tontu?
Laaj naa la ko.
Ñooñu daal bu defe naa daal dootuñu waxati Sénégal, parce que ñëw indi benn fantôme nga ne ko moom da nga koy def candidat te kenn mësu koo dégg naan moom candidat la, bëgg a amel nit ñi, nga fexe ba ñu reporter élection, ñëwaat léegi yow bokkoo, ñii ñoo xam ne ñoo bokk waxuñu, ñoom kaasuñu, waxuñu ne dañoo wàññi seen jour campagne bi, nga ne da ngay dugal recours, ñu dàq la ci biti. Je crois que léegi nii Sénégal kenn waratul tudd sax Parti démocratique sénégalais. Abdoulaye Wade daal def na li mu war a def, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ñi mu bàyyi fii ñu yore ndonam ñoo ko yàq, ñooñu dañoo war a xam ne léegi amuñu dara lu ñu wax sénégalais.
Yow mi jóg bokk ci coalition Diomaye président, est-ce que mën nañu xaar peut-être tey wala suba Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ci benn oto ñu def caravane?
Programme bi dañ koy dooree Ziguinchor. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañuy dem Ziguinchor.
Kañ la ñuy dem Ziguinchor?
Bu ñu paree fii rek dañuy jël dem yoonu Ziguinchor.
Direct Ziguinchor.
Ziguinchor ñu amal fa seen caravane. Man ma jiitu leen Kolda, ñu ñëw fekk ma Kolda, ñu continuer def seen caravane bi. Bu ñu eggee Fatick, ñu séparé wu en deux groupes. Bassirou dem côté am, Ousmane dem côté am, ñu ñëw daje Dakar. Apothéose bi le dimanche. Bu ñu xëddee ñu dem voté ji, bu ñu ndogoo ñu jubilé. Jaajëf.
Merci beaucoup. Voilà, Mamadou Dianké di professeur, di enseignant, njiitu lenn ci parti enseignant yi, mais également.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi fii nga xam ne moom mooy ci hôtel Azalaï. Fii nag la ñuy ñëw, xam ngeen ni dañoo war a amal li nga xam ne moom mooy conférence de presse. Ñi ko woote nag moom mooy coalition Bassirou, moom nag mooy fi war a ñëw ak ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko. Gis nga leader yi sànq itam, ki nga xam ne moom mooy président Habib Sy, moom itam daal dinay ñëw fii nga xam ne moom mooy ci hôtel bi. Gis nañu ñeneen ci ñi nga xam ne itam ay leader lañu. Mamadou Lamine Dante moo doon yëkkati ay kaddu jëmale ci li nga xam ne moom mooy mbir mi lee. Ñu ngi ànd ak gaañ yi xool ci biir, ndax nag foofee la conférence de presse bi war a amee. Ñu ngi taaxirlu ndax nag yëf yi dafa xaw a débordé fële nga xam ne fa la ñu nekkoon. Gis nga gaañaa ngi noonu di xool naka la ñuy def ba dugg fi nga xam ne moo ci salle bi ngir mën a amal li nga xam ne moom mooy conférence de presse bi lay fis. Naka mu ñu ngi noonu, ñu ngi préparé di xool leader yi ñëw nañu. Citizen moom la ñu dégg noonu mi expliqué. Citizen la ñu déglu noonu muy expliquer les raisons.
J'ai dit que c'est une conférence de presse, la presse est prioritaire. Maintenant, il y a un problème. Laissez-nous gérer ça. S'il vous plaît. Depuis tout à l'heure, on appelle par-ci par-là, on essaie de trouver des solutions. C'est complexe, c'est très difficile, oui, mais comprenez et bientôt vous allez rentrer. Ok? S'il vous plaît.
Ils n'ont qu'à attendre ici ou bien
Non, non, ils attendent là-bas.
Là-bas, ouais.
Attendez là-bas.
Là-bas.
Attendez là-bas.
Voilà, ñoo ko déggandoor, mi ngi noonu. Coow li na xaw na bari ndax dina am ou pas. Dégg nga bu baax li nga xam ne moom la Citizen daal di wax. Xam naa ne dañ koy ñoo far ñoo far. Merci beaucoup.
Donc je vous demande juste rek.
Voilà.
S'il vous plaît. Allez-y.
Ñu taaxirlu tuuti
Oui, man la.
Citizen.
Chef, non, s'il vous plaît, dama leen ko ñaan, c'est pas le moment rek.
D'accord, on comprend, d'accord.
Mën ngeen demaat côté bi.
D'accord, voilà, mi ngi noonu, ñu patienté tuuti.
Alors Mamadou Dianké wax na ko léegi, donc je pense que ci kàddoom lañ ko mën a jàppee noonu. Nee na Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, bu ñu paree conférence de presse bi, dañuy jubali directement fi nga xamante ni moom mooy Ziguinchor. Nee na bu ñu jugee Ziguinchor, dañuy jàll wala sax ñu tourné daal di dugg fi nga xamante ni moom mooy Kolda, dëkku Penda. Bu ñu jugee Kolda, jaar fi nga xamante ni moom mooy Fatick. Bu ñu jugee Fatick, jege si ñëw Dakar. Mais après, jàpp leen ni après conférence de presse bi, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañuy def caravane dem fi nga xamante ni moom mooy Ziguinchor. Abdoulaye, ñu bàyyi la nga eggal.
D'accord, jërëjëf. Mi ngi noonu, comme ni ñu ko waxee, Mamadou Lamine Dante nekk itam koo xam ni kenn du ko présenté ci parti bile, am ci détermination bu am doole. Gis nañu keneen kii ñëw, ndax président Diomaye la ou pas, lu ci mën di am, sécurité bi bari na lool, ñoo ko gisandoo ñëpp itam ñi ngi taal seeni caméra di xool kii nga xam ne moom mooy ñëw nii, kan la war a doon. Ubbeeguñu porte bi ngir xam exactement kan la. Ñu ngi taaxirlu, ñu ngi fii ak yéen ci hôtel bi ngir xaarandi kan ma war a génn léegi ci oto bi, kan la war a doon. Suspense, gis nga gaañi ñëpp ngi taxaw. Ah, docteur Cheikh Tidiane Dièye, président, moom itam mi ngi noonu di génn. Docteur Cheikh Tidiane Dièye. Docteur Cheikh Tidiane Dièye mooy nekk noonu ci oto bi, moom itam nekk candidat déclaré ci élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñu jëm ci atum 2024. Gis nga gaañaa ngi tàccu, dafa mel ni am na benn leader bu ñëwaat ci li nga xam ne mooy hôtel bi, génnagul ba léegi, mi ngi ci biir. Azoura, il est là, voilà, Azoura est là. Azoura mi ngi noonu. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Ah, nañ def.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax.
Tout l'instant ni mbégte bi fu mu toll?
Waaw, sant Yàlla rek. Waaw, sant Yàlla bu baax. Di nuyu Sénégalais yi aussi, di leen wax ne aussi tamit gis nañ taxawaay bi, ne ñu ngi sonné si combat bi, parce que depuis 10 ans ñu ngi xeex, di 10 ans ñu ngi xeex, 8 jours moo si des combat bi jeex. Kon donc ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Démb gis nañ la nga téye drapeau bi, xelu Sénégal yëpp itam daal di dal.
Waaw, xam nga lu ñëpp bokk da nga koy téye rek, ñëpp gis seen bopp, kenn bañ a mer. Te def naa ñi ànd ak Ousmane Sonko ñëpp démb gis nañ ne kontaan nañ bu baax. Lu leen métti woon yëpp démb wàññi na, wàññi maire bi daal wàññeeku na. Du ñu wax à 100 % parce que dañoo nekk si colère, parce que gis ngeen ki fi nekk li mu def, rey suñu frère rek, suñu jarbaat rek, suñu grand frère yi, te loolu duñ ko baal. Et il va payer les pots cassés, te duñ ko baal. Macky, il va payer les pots cassés. Waaw, te ñaan jàmm rek. Waaw.
Dañu xam ne yaa Ousmane Sonko da ngeen yàgg. Drapeau bi, saa yu génn këram di dem caravane de la liberté bi, yow lañ doon gis yaa téye drapeau bi. Démb ban yëg-yëg nga am bi nga xëccee drapeau bi, malgré que sa tànk bi am na suñu jafe-jafe, mais téye nga waan nga drapeau bi? Ban sentiment nga ci am moment bi nga taxawee démb buntu kër Ousmane Sonko téye drapeau bi?
Man su ma téye drapeau, damay du ma nekk nit. Man su ma téye drapeau du ma nekk nit. Lu ñëpp moom, lu ñëpp moom, boo ko téyee doo nekk nit.